Moom maire bi dafa daal di arrêté woon njaayam, ndax kat dafa daal di jàppoon ni mbir mi mënatut a dox, mu daal di découragé. Waaye nag moom mi ngi daan jaay ay fruits ak yu ni mel. Nekkoon nag nit koo xamante si nii amul woon ak toppatoo ci boppam, maanaam dafa amoon ak tuuti salte ci boppam, ndax doomu aadama toppatoo gi nga xamante si nii moom lay toppatoo boppam ba ku ko gis daal di koy respecté, waaye tamit teg ko fu kawe. Moom nag loolu fekk ko ci woon. Waaye tamit am njaayam nekkoon njaay moo xamante si nii njaay mu xawoon a salte la ci bëti nit ñi. Histoire bi nekk benn histoire boo xamante si nii lu gudd la, waaye nag lu jara bàyyi xel la. Jàpp naa ni soo jëlee sa temps seetaan ko ba pare, xëy na mu daal di lay amal njariñ. Kon topp ko nga daal di koy bàyyi xel bu baax. Balay loolu may sàkku ci yow, su fekkente si ni abonné goo, nga daal di abonné. Soo abonné ba noppi, am na benn cloche bu daal di génn ci wet gi, nga daal di koy bës, laal bi ci kaw muy toutes les notifications. Loolu mën na laa dimbali ba buñ dugalee suñu histoire nga daal di bokk si ñi nga xamante si ni yéen a koy daal di njëkk jot. Kon ñu daal di dugg ci biir histoire bi. Benn village dafa amoon benn soxna bu fa daal di dëkkoon. Moom nag mu nekkoon koo xamante si ni daf daan jaay ca marché ba, daan jaay ay fruits ak yu ni mel. Waaye nag nekkoon koo xamante si ni ñu bëree bëri dañ laan daw am njaayam. Lan moo ko waraloon? Ndax kat moom dafa daal di nekkoon jenn jëmm joo xamante si nii ku ñàkkoon ak toppatoo la ci boppam, maanaam dafa salte woon lool. Toppatoo gi nga xamante si nii doomu aadama war na koo daal di toppatoo boppam, moom nag loolu fekk ko ci woon, daawul sangu. Waaye tamit am njaayam nekkoon njaay moo xamante si nii mu salte woon la, kenn amul woon xemeem daal di koy jënd, ndax kat toppatoo gi nga xamante si ni war na koo toppatoo fekk ko ca moom mi nga xamante si nii moom mooy soxna soosu. Daan na wax naan: "Ñëw leen jënd sama fruit, man fruit yi neex lay jaay, kaay leen xool." Waaye nag nit ñi dawuñu am respect ci moom, parce que kat jëmm ji na mu daal di meloon, waaye tamit ak salte gi nga xamante si nii nekkoon na ci moom. Benn jour nag, comme ni mu koy baaxoo di defee saa yu nekk, di jaay am njaayam, di jéem a fexe nit ñi daal di koy jënd, donte doon nañ ko daw, mais nag moom teewul amoon na ci Pastef. Ci noonu nag mu daal di yoroon benn saamu orange, bëgg koo daal di jaay, di ko njëkkante ngir jaay ko. Ni muy njëkkante noonu rek ngir daal di koy jaay, ndakate am na benn xale bu jigéen boo xamante si nii daal dinay ñëw ngir daal di sàcc ci li nga xamante si nii moom lay daal di jaay, muy orange joo nga xamante si daal na ko fay teg. Ci noonu mu daal di koy gis, daal di koy téye. Bi mu ko téye rek mu daal di commencé: "Ay waay soxna si, jéggal ma, jéggal ma, man de li may def nii damaa ñàkk pexe rek, parce que damaa toog lu yàgg aw ma lu ma lekk, ma xiif lool, lu ne def naa ko ngir daal di am lu ma lekk, mais nag aw ma ko. Man nag toog naa lu yàgg doog di ñëw fii nii di xool sa li nga xamante si nii moom ngay jaay ngir daal di ci mën a wut leen loo xamante si nii dinaa ko jëfandikoo bala maa sama xiifee daal di lor. Jéggal ma rek su ma booleeg nit ñi, waaye tamit su ma booleeg policiers yi, ndax kat su boobaa dina daal di ñaaw trop. Man rek xiif rek moo ma daal di yóbbee di ba awma benn pexe boo xamante si nii dinaa ko daal di def." Bi mu ko waxee loolu nag, maire bi daal di am yërmande, xolam daal di tooy. Maire bi nag mu ngi doon wuyoo ci turu Yaa Nogay. Ci noonu nag mu daal di yëkkati ci li nga xamante si nii moom la doon jaay, muy fruits yi, muy pomme, orange, yeneen ak yeneen, daal di koy defal ci mbuus, daal di koy jox, ni ko nag: "Lii nag bu mu la dalati ak loo xiif xiif, bul nekk di sàcc, ndax lu nekk mënoon la cee fekk ban daal di lay lor. Kon nag fexeel nga daal di jël lii, nga daal di dem daal di koy jëfandikoo." Ci noonu xale bu jigéen bi daal di nekk di xap-xapal ay bët, daal di jooy, daal di dem yoonam. Bi ñu daal di xëyee nag ba ci suba ga, comme Yaa Nogay ni mu koy daal di defee rek, su xëyee ñëw ngir daal di jaay am njaayam, daal di wàccaat dem ñibbi. Tey ji nag bu ñëw fekk ci place am loo xamante si ni xaw na koo yéem lool, loo xamante si ni tàmmuwu koo gis ci biir place am, ndax kat tey dafa daal di ñëw fekk place bi set wicc ci, ñu defaraat affaire yi, ranger waat ko ba mu daal di jekk. Moom nag mu jaaxal ko lool, ndax kat place am lañ ko daal di xame woon mooy place boo xam ni day taq ripp, waaye tamit ànd ak xet gu naqari, comme ni leen ko waxee woon rek ci commencement bi. Mais nag jour bi mu ñëw fekk mu daal di mel nii, te ñu bëree bëri ci marché bi amuñu woon yëg-yëg ci moom, waaye tamit amuñu woon yitte ci moom, moo tax mu xawoon koo jaaxal lool nag. Ci noonu mu nekk di xool, di xool, di xool ba mu yàgg rek mu daal di gestu, gis benn ndaw bu daal di toog ci kaw saret. Mu laaj ko ni ko: "Yow yaa def lii?" Fekk ndaw su jigéen soosu mooy ki nga xamante si nii moo ñëwoon doon ko jéem a sàcc ba mu daal di koy may ay fruits ak yooyu noonu. Moo ko daal ni ko: "Lan moo tax nga daal di def lii?" Ki nga xamante si ni moom mooy xale bu jigéen bi daal di koy wax, daal ni ko: "Ah, man kat démb da nga maa defal lu baax, moo tax tey jii nag ma ni naa la jéem a defaral yow tamit lu baax, daal di defaraatal sa place bi, ndax kat damaa gis ni war naa koo daal di mën a def rek, ma daal di koy def." Ci noonu nag maire bi nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay daal di ko wax ni ko: "Ah, lii amul solo, man dama doon ko def rek te Yàlla rek tax. Waaye tamit di la xoolee sama rakk ji nga xamante si nii toog naa lu yàgg te gisuma ko, te ni yow rek lay war a toll." Jëf jooju nag xale bu jigéen bi daal di def dafa daal di nekkoon loo xamante si nii lu tuuse woon Mama Nogay la, maanaam Yaa Nogay moom loolu daf ko daal di neexoon lool, mu daal di ci am mbégte. Ci noonu nag mu daal di koy bàyyi, mu daal di dem. Ci noonu Yaa Nogay daal di continuer am njaayam comme ni nga xamante si nii noonu la koy daal di baaxoo di defee saa yu nekk. Bañ daal di xëyaatee ca beneen jour ba, bi mu daal di xëy see tamit fekkaat place bi, ndaw si daal di koy defaraat ba mu daal di mucc ayib, ranger waat affaire yëpp. Moom tamit mu daal di gën a kontaan, daal di wax nag ni kii faaw ma jéem a xam nu mu daal di tudd, parce que kii kat ku baax la. Ci noonu nag mu daal di koy wax ni ko.
Waa sama doom, yow noo tudd? Bi mu ko daal di waxee, xale bu jigéen bi daal di koy wax ni ko man de maa ngi tudd Awa. Après nag ci noonu bi ñu waxtaanee ba pare, mu daal di koy bàyyi, mu daal di dem. Ci noonu nag ki nga xamante si nii moom mooy xale bu jigéen bi continué di def noonu chaque jour rek, saa yu xëyee ñëw daal di koy defaral place am bi, daal di dem. Benn jour nag mu daal di xëy ñëw defar place bi comme ni mu ko baaxoo di defar rek, rancé waat affaire yi. Toog lu yàgg mu daal di gis ni Yaa Nogay yi ñëwul. Ci noonu moom mu daal di dem ñibbi. Bi mu daal di xëyaatee suba tamit ñëw defaraat ba mu daal di jekk, toogaat lu yàgg, Yaa Nogay ñëwut. Sa ñaareelu fan ba ñuy demaat noonu, mu xawoon koo jaaxal trop, muy xalaat naan kii lan moo ko tee daal di ñëw, tee ñëw ñaari fan yi. Ci noonu tamit moom mu daal di demaat ñibbi. Bi mu daal di xëyaatee nag ca ñetteelu fan bi, ñëw defar ba pare, toogaat lu yàgg, Yaa Nogay ñëwut, mu xam ni tey ji tamit nërte xëy siwaat. Ci noonu mu daal di laaj ñi nga xamante si ni ñoom ñoo daal di nekk foofu. Bi ñu leen ko laajee, ñooñu daal di koy tegtal fi nga xamante si ni moom mooy kër Yaa Nogay, wax ko fan la daal di nekkee, ban côté. Ci noonu nag moom mu daal di jël décision ngir daal di dem foofu xooli lan moo tee ñëw Yaa Nogay fan yi yëpp. Ci noonu nag mu nekk di dem, di dem, di dem ba mu yàgg mu dugg ci mbedd moo xamante si ni mbedd mu doy doy waar la, waaye tamit am benn kër goo xamante si ni ma nga fa daal di nekk. Kër googu nag nekkoon genn kër goo xamante si ni miir ba ma nga doon ruus, waaye tamit yàgg lool, seng yi di daal di am problème. Ci noonu nag moom mi nga xamante si nii moom mooy Awa daal di jël décision ngir daal di dugg ci kër googu, ndax kat foofu la ki nga xamante si nii moom mooy Yaa Nogay daal di dëkk. Moom nag bi mu daal di yeggee, li mu daal di njëkk a gis mooy ak keesuk fruit. Bi mu ko daal di gisee nag, mu daal di xam ne nag lii nii xàmmee na ko, muy ci li nga xamante si ni moom mooy bagage Yaa Nogay ci la daal di bokk. Ci noonu nag mu daal di commencé woo naan Yaa Nogay, Yaa Nogay, di ko woo, waaye nag ki nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay boobu mi ci biir. Bi mu demee ba daal di koy dégg rek, waaw, daal ni waa kookan la? Ci noonu nag ci la ko daal di waxee ni ko man la Awa. Mu ne ko waa Awa, yow looy def fii? Noonu Awa daal di koy wax daal ni ko man kat fan yii yëpp dama laa gis ni xëy si woo, saa yu ma xëyee defaral la sa place bi mu daal di jekk, ranger la bagage yi, waaye nag duma la daal di gis. Yaa Nogay daal di ko wax ni ko ah doom, da ngaa am yitte rek, waaye de man de li ma téye ñëw mooy kan yi sama njaay mi kat dafa daal di munta dox, damay jaay ba sonn, lu nekk dinaa ko def, xaalis bu ma yoree def naa ko ci njaay mi, mais su may wàcce dama wàccaale dërëm. Ci noonu nag ki nga xamante si nii moom mooy Awa daal di koy wax ni ko ah loolu dafa dëgg Yàlla métti na lool, métti na, waaye nag Yàlla baax na. Ci noonu Yaa Nogay daal di koy wax ni ko ah doom, man de ci ay jafe-jafe laa dëgg, saa yu nekk rek maa ngi xalaat sama rakk ji nga xamante si nii su ma juumul sax doon naa la ko wax, moom mi nga xamante si nii fi mu toll nii daf maa daal di tàggoo woon fii nii day dem ci ville ya, waaye nag boobaak léegi amaatuma ci moom benn information, xamaatuma ci moom dara, dem na daal di ma fiy bàyyi, te man moom rek laa daal di amoon. Ay at a ngi nii maa ngi jéem a gëstu ci ay mbiram, di jéem a xam fan la daal di nekk, mais nag mënumaa fexe dëgg dëgg ban daal di xam fa nga xamante si ni moom la daal di nekk. Noonu ñoom ñaar ñuy continuer di waxtaan, nga xamante si ni Awa jour boobu fa la daal di fanaan, mu koy daal di expliquer ci rakkam ji. Waaye Awa nag daal di koy laaj benn question ni ko waaw, sa rakk ji moom lan moo waraloon mu daal di dem, lan moo tax maanaam toogul woon fii daal di lay jàppale ak yooyu? Ki nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay daal di ko wax daal di ko ah moom de def maa tàggu woon fii ni day dem daal di wuti jiwaat liggéey, waaye nag incha Allah balaa yàgg dina daal di ñëwaat, mais nag boobaak léegi amaatuma ci moom benn information. Te moom kat xamul kenn ku dul man. Ba muy nekk xale la suñuy waajur daal di faatu ci benn guerre bu fi amoon ci mbirum waaso, maanaam ay xeet yoo xamante si ni dañ doon bedd konte ba xeex bu métti daal di woon am, ñu bëree bëri daal di ci faatu, ci lañ ci daal di ñàkkee suñuy waajur nag. Ñoom nag avant ñuy faatu dañoo daal di fexe ba ñu daal di rëcc ci li nga xamante si ni moom mooy xare boobu ba tey gi ñu nekk di dund. Moom nag amul woon kenn, man rek la daal di amoon, xamul woon kenn, man rek la xamoon. Ba bi ma tàggoo daal di dem ni day wuti ji ab liggéey, boobaak léegi nag man sama xol bi naqar na ci lool, ndax kat gisuma ko, xamu ci moom dara. Ci noonu moom ak Awa ñu nekk di continuer di waxtaan, di waxtaan seenu waxtaan ba ni nga xamante si nii noonu la ñu daal di tëddee xëy suba. Bi ñu xëyee suba nag, ki nga xamante si nii moom mooy Awa daan ne ko man de bëgg na maa dem, waaye nag am naa ñëwante lool ci yow, ndax kat fi nga nekk nii wéet na, su ma sañoon kat maag yow da ngay ñëw ñu daal di ànd dem fa ma daal di nekk. Fa ma nekk nag donte yoruma lu bari, waaye tamit donte dëkkin wa xaw naa xat lool, mais nag moo daal di tane fii ci sama gis-gis bu gàtt. Su ma sañoon daal nga ñëw ñu daal di dem fa nga xamante si nii moom laa daal di nekk. Bi mu ko waxee loolu nag, Yaa Nogay daal di kontaan lool, am mbégte, ndax kat moom bi ngi gis ni ay at a ngi nii amul woon kenn ko amee woon yitte ni nga xamante si nii noonu la kii amee ci moom yitte, waaye tamit pare ngir daal di bokk ak moom ay problème ngir ñu daal di koy jéem a dund. Ci loolu nag Yaa Nogay daal di koy nangul, ñu daal di pare nag ngir daal di ànd dem fa nga xamante si nii moom mooy fa Awa dëkk. Ci noonu nag ñu daal di dem. Bi ñu demee ba yegg nag kër ga nga xamante si nii fa la Awa daal di dëkk, mu nekkoon kër goo xam ni donte moom moo daal di tane woon fa ñu daal di jugee. Ci noonu ñu daal di dugg ci néeg ba. Ba ñu duggee nag, néeg Awa ba manqué woon na yu bëree bëri, lépp loo xamante si ni ab néeg war na koo daal di am ngir daal di mën a nekk néeg bu normal, manqué woon na ko, ndax kat moom Awa, bu leen daal di fàtte, dafa nekkoon koo xamante si nii ku ñàkkoon la, waaye tamit amul woon dara. Ay waajuram dañ ko daal di génne woon fa nga xamante si ni moom la daal dëkkoon, muy papaam ak yaayam.
Yaayam. Ci noonu nag moom kase mu daal di dëkk. Ki nga xamante si ni nag moom mooy di Awa dafa amoon lu mu daal di seetlu woon, mooy que ni Yaa Nogay moom saa yoo xamante si ni daal dinañuy reer ba pare rek, moom dafay daal di dem toog ci ëtt bi, toog rek moom di wéet, mel ni ku am ku muy xaar, waaye tamit nuru koo xamante si ni dafa absenté wu. Ki nga xamante si nag moom mooy Awa, des fois mu jékki-jékki ñëw ni ko: "Waa Yaa Nogay, doo ñëw ñu dem tëdd, ndax fi mu toll nii guddi na te tëdd jot na." Waaye nag moom da daan ko wax rek: "Awa, demal tëdd, lii du dara, dama tëdd, man sama rakk ji rek laay xalaat." Moom mi nga xamante si nii fi mu toll nii ba mu demee ba léegi mënuma xamaat ci moom dara, te damay ragal mu daal di xëy rek ñëw ba pare te duma daal di gis, du xam fan laa daal di nekk. Bi mu waxee loolu nag, Awa xelam daal di xalaat fu sori, mooy que ni yaayam mi nga xamante si ni génne na ko, à tout moment mën naa toog xëy di ko wër, waaye tamit di jéem a xalaat fan la doomam daal di nekk, comme ni nga xamante si nii noonu la Yaa Nogay di xalaatee ki nga xamante si nii moom mooy rakkam. Ci noonu nag après ñoom ñaar ñu daal di dem tëddi. Bi ñu daal di tëddee ba xëy suba nag, Awa daal di ñëw daal ne ko: "Yaa Nogay, tere damaa bëggoon ñu waxtaan." Moo ko ne ko: "Ah, waxtaan?" Mu ne ko: "Ci loo bëggoon ñu waxtaan ci?" Mu ne ko: "Ah, man kat fi mu toll nii moom dama gis ni dañoo war a daal di delluwaat ca njaay ma, njaay moomu nga xamante si nii daan nga ko jaay daal, war nañ cee daal di mën a delluwaat." Ci noonu nag Yaa Nogay daal di koy wax daal ne ko: "Ah, njaay mi yow yaa ma gën a xam, xam nga ni doxul, looloo taxoon ma daal di koy arrêté, te fi mu toll nii tamit buñ daal di demaatee tamit day daal di gën a métti rek." Ci noonu nag Awa daal di koy wax daal ne ko: "Ah, bii yoon de duma la ciy seetaan, te tey jii nii maag yow ñoo koy ànd, te xam naa ne incha Allah bu ñu daal di jaayee dina daal di jar bu baax a baax." Ci noonu Yaa Nogay daal di koy wax daal ni ko: "Ah, kon yaakaar nga ni dina jar?" Mu ne ko: "Ah waaw." Mu ne ko: "Léegi nag noo gisee ñu daal di koy tàmbalee?" Ci noonu nag Awa daal di koy wax daal ni ko: "Ah, man de li ma gisoon te jàppoon ni moo tax sa njaay mi doxul ba nit ñi di la daw ak yu ni mel, mooy que ni maanaam set gi nga xamante si ni war nga koo am dafa daal di desoon bu baax a baax. Man nag dama gis nga ñëw ñu daal di dem ca dex ga, bu ñu demee ba ca dex ga nga daal di sangu ba set sañce, bu ko defee ñu door dem jënd jiwaat bagage, fas yéenee jaayaat nag, xool ba xam dina daal di dox wala du dox." Ci noonu Yaa Nogay daal di ko ni ko: "Ah doom, est-ce que sangu jar na ko? Ndax kat man wax dëgg Yàlla jaayuma ay parfum yooyu, man ay fruits lay jaay." Ci noonu Awa daal di ko wax ne ko nag fruits yooyu ngay jaay ak lekk googu noonu moo tax nga daal di war a gën a mën a sangu, waaye tamit war a gën a mën a toppatoo sa bopp, parce que nit ñi kat li tax ñuy jënd ci yow dañ koy daal di xoolaat xoolaat ko bu baax a baax, ndax kat bu fekkee yow da nga taq, maanaam seto, sooy jaay sam njaay, ñoom kat seenum xel du dal, waaye tamit duñ am xemee mu jënd ko, ndax kat lekk te ci biir la jëm, te képp koo xamante ni da nga koy jënd da nga koy daal di bëgg a bàyyi xel bu baax a baax. Ci noonu Yaa Nogay daal di ko wax daal ne ko: "Ah, man de doom mënuma laa bañal dara, waa léegi amul benn problème." Ci noonu nag ñu daal di dem ca dex ga, Awa daal di koy jox njàmpeeg saabu, mu daal di dugg ci dex gi sangu ba set. Bi mu daal di sangoo pare, mu daal di koy jox ay yére yu baax mu daal di sol. Bi nga ko solee ba noppi nag, ñu daal di door a jublu nag jëm ci njaay mi nga xamante si ni moom lañ daal di bëgg a commencé waat. Ñoon ci noonu ñu daal di dem, Awa daal di koy rancelaatal bagage yi, maanaam ñu demaat ba ca place ba nga xamante si ni fa la ki nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay daan liggéeyee, mu rancelaat ko bagage yi, defaraatal ko lépp ba mu daal di jekk. Ci noonu nag ñu daal di lalaat. Ñenn ñi sax ñi ngi doon wax naan: "Waa kii du Yaa Nogay, Yaa Nogay de moom ax am njaayam de day daal di salte moom." Ñeneen ñi di wax naan: "Ah, tey kat daa mel ni daa sell de, tey jii day daf mel ni sensé na, xoolal yére yi mu daal di sol." Waaye teewul am na ñoo xamante si ni ña ngay daal di insister ba tey jii nii. Ci noonu nag Awa commencé nekk di wax: "Kaay leen jënd sama mango ji, kaay leen jënd sama clémentine ji, kaay leen jënd, man yu neex laay jaay, li may jaay képp ko ko jënd di nga xam ni wuute naag ñu bëri." Lépp loo xamante si ni rek mën na koo daal di wax ngir njaay mi daal di mën a jar, mu koy daal di wax, dem sax ba yëkkati ay lenn di ko may ñi nga xamante si ni ñoom ñooy nekkoon foofu di clients yi, ngir bëgg ñu daal di jënd bu baax a baax, waaye tamit di waxtaan ak ñoom, di dalal seen xel, di leen wax wax ju neex. Ci noonu nag nit ñi seen xel commencé dal, ñu commencé gis ni njaay mi set na, te léegi Awa mi ngi leen di wax wax yu neex. Ci noonu ñu commencé nekk di jënd, commencé intéressé wu bu baax a baax nag ci njaay mi. Yaa Nogay nag moom daanaka rek dafa daal di toogoon rek di seetaan Awa. Awa toog di jéem a jaay, di jéem a fexe clients yi di ñëw, muy jéem a wax ak ñoom, di leen neexal bu baax a baax. Nga xam ne Yaa Nogay dafa daal di dem ba jaaxle ci ki nga xamante si nii moom mooy Awa, daal di am mbégte lool. Léegi nag ñuy jaay di jaay ba nin wàccee, bi ñu wàccee di compter seenub xaalis, bi ñu koy daal di compter, Yaa Nogay xam ne lii musuta jaay lu toll nii, lu jege nii sax mosu koo jaay. Mu ànd ak mbégte lool. Chaque jour ñuy def noonu nag, di jéem a jënd, di jëndaat ay bagage, di dolliwaat, di jaay. Saa yu jeexee ñu demaat jënd, di dolliwaat, di jaay, di jaay, commencé amum xaalis. Nit ñi sax dem nañ ba ñi nga xamante si nii ñoo daan xalab Yaa Nogay di wax naan dafa salteeg yu ni mel, dañoo mujj di wax daan ni: "Man de Yaa Nogay laay jëndee, Yaa Nogay mooy borom fruits yu baax yi, mooy jaay lu neex li." Dem ba ñi nga xamante si ni sax dañuy am ay gan ak yu ni mel, suñu daal di bëggee jënd dañuy daal di teggi ñëpp dem ba ci Yaa Nogay ngir daal di jëndee ci moom, ndax kat dalal gi nga xamante si ni Awa mi ngi leen koy dalal, waaye tamit ak jaay mi nga xamante si ni mi ngi leen koy jaay, set gi mu daal di set, waaye tamit mucc ayib gi nga xamante si ni daal dina koy mucc ayib. Benn jour nag bi ñu daal di jaayee pare, waaye tamit daal di añ ba pare, toog di waxtaan noonu, Yaa Nogay daal di jékki-jékki rek dégg benn kàddu moom ak Awa, am ku naan: "Nogay, Nogay, Nogay." Mu mel ni Yaa Nogay dafa daal di xàmmee baat bi. Bi mu daal di génnee rek gis ni Rakkam ja nga xamante si ni toog na lu yàgg yàgg gisu ko, waaye tamit xaar na ko lu yàgg yàgg moom la. Ci noonu nag mu daal di koy accolade, ñoom ñaar ñu daal di kontaan lool, nekk di jooy. Mu wax ko ni ko: "Yow, fan nga nekkoon? Wër naa la ba sonn, dama laa xaar a xaar ba sonn, fu nekk xalaat naa la ko fa." Ci noonu rakk ji doon wuyoo ci turu Asto daal di koy wax daal ni ko: "Man de maa ngi nekkoon ci dëkk bu ñu doon wax Tundu Yaakaar." Ki nga xamante si nag moom mooy Yaa Nogay daal di koy wax daal ni ko: "Waaye yow, li nga def noo ko mënee? Nag nga mën a toogee diiran bu yàgg bi yëpp bàyyi woo ma xel? Man nga xamante si nii dundatuma woon normal, xawoon a jaaxle trop ndax gëj a gis nga xamante si ni gëj naa la kaa gis, waaye tamit gëj a xam ci yow dara. Boo demee doo woote di ma jéem a bàyyi xel sax yooyu noonu." Ci noonu Astu daal di koy wax daal ni ko: "Ah, wax nga dëgg de, waaye de man mii de tey jii ay jafe-jafe sax moo ma daal di taxe fi jóge fee ma nekkoon daal di ñëw fii nii." Yaa Nogay daal ni ko: "Ah sama rakk, yan jafe-jafe nga war a am?" Mu ne ko: "Man kat fee ba ma fa demee dama fa amoon li nga xamante si nii moom mooy jëkkër, amoon naa fa jëkkër, commencé woon a nekk di dund sama dund gu normal, waaye tamit doon fa sëy. Ci noonu nag sama jëkkër dañoo daal di am problème, mu daal di may génn kër gi, daal di may trahir, def ma jëf ju ñaaw joo xamante si ni fi mu toll nii aw ma fenn fu ma daal di nekk. Léegi nag ma ñëwoon fii ngir daal di bëggoon nga daal di may jox dara, leen rek laa soxla woon muy xaalis, ngir ma dem daal di mën a dem fay ji yenn ya nga xamante si ni am naa ko foofu, waaye tamit ak dépense yi nga xamante si ni war naa kaa defaat foofu. Su ko defee ma daal di mën a wut fenn foo xamante si ni dinaa ko mën a luye foofu. Su ma demee, su ma liggéeyaatee ba lépp commencé waa doxaat rek, dinaa dal di ñëwaat, maa la ko waatal, dinaa ñëwaat. Su ko defee ñu daal di gën a mën a waxtaan, te boobaa yow rek yaa may tax a jóg." Bi mu waxee loolu nag ba pare, Yaa Nogay daal di am lu ko naqari trop, xolam daal di jeex lool, ndax kat moom mi ngi xalaat ni man li ma toog lépp durant bi yëpp di ko xaar, moom mu ñëw fii di wax wax yoo xamante si ni day nduru ne nëmm ma, waaye tamit moom nekkoon na ci loo xamante si ni lu ko neex lool. Mu wax ko daal ni ko: "Yow, li nga dama fi toog yëpp di la bàyyi xel, te yow dem nga fa ba am fa borom kër te yëgaloo ma ci dara, bàyyi ba am jafe-jafe doog di ñëw fii doog di ma ko door a wax. Kon nag na la wóor ni ñaar dërëm du la topp, xaw ma nag da ngay toog, xaw ma da ngay dem, ndax bu la neexee mën ngaa toog, ndax kër gi moom maa yow ñoo ci bokk yem, ñoo ko daal di moom. Su la neexee nga dem nga daal di fay dëkkaat, waaye nag moom di la joxaat xaalis ngay demaat di delluwaat fee nag yeneen ak yeneen yooyu, sama yoon nekku si, lu la neex defal." Daal ni ko nag: "Yëngal nga sama xol bi, li nga dem lépp tëratuma woon sama bopp, yow rek laa lan xalaat, sangootuma woon, toppatuma woon sama bopp, ba waa dëkk bi kenn amatu woon ci respect ci man, dan naan ma xas ak yu nekk lan laan ma wax, te loolu lépp yow yaa ko waral. Tey nga ñëw fii di wax sa waxi bopp, waaye tamit di wax wax yoo xamante si ni kenn xamul lu mu daal di doon. Waaye nag na la wóor ni li ma la wax léegi rek, ñaar dërëm du ma la ko jox fii, dara doo ko fi jëlee." Ci noonu Yaa Nogay daal di retourné, daal di dugg ci biir ki nga xamante si nag moom mooy Astu, jëlaat ay dàllam, fas yéene delluwaat ca dëkk ba nga xamante si ni moom la daal di nekkoon, dëkk boobu nga xamante si ni fa la daal di amee naqar, doog a ñëwaat di bàyyiwaat xel ki nga xamante si ni moom mooy magam di Yaa Nogay. Ci noonu nag Yaa Nogay bi mu daal di duggaatee ci kër gi, toog ci seesam ànd ak xol bu jeex lool, Awa ñëw di ko daal di dara, ndax kat Awa mi ngi doon gis lépp. Ci noonu nag mu wax ko daal ne ko: "Ah Yaa Nogay, tey de def nga loo xamante si ni normalut, ndax ki nga xamante si ni moom mooy Astu mi, lépp loo xamante si ni def na ko rek sa rakk la, war nga koo daal di mën a muñal yu bëri bëri." Ki nga xamante si ne moom mooy Yaa Nogay daal di ko wax daal ne ko: "Ah Awa, tey nag moom mbir mi daal di ci génn, ndax kat ki nga xamante si ni moom mooy Astu, li ma daal di def damaa naqari lool, damaa toog diiran bu yàgg, lu nekk ma sacrifié ko, lu nekk ma def ko ngir di ko daal di xaar, waaye nag moom mu dem daal di def jëfam ju ñaaw ji." Daal ne ko nag: "Ci yow mi nag ci laa daal di xamee ni dëgg-dëgg mbokk nekkul ki nga bokkal deret rek, waaye nag mbokk mën naa daal di jógee fu ne." Ki nga xamante si nag moom mooy Awa daal di koy wax daal ni ko: "Loolu lépp dëgg la, li nga wax lépp dëgg la, waaye nag kii moom bu ko daal di def lii, ndax kat moom sa rakk la, te ëllëg mën ngaa toogaat di ko daal di réccuwaat di nga xamante si nii moom nga daal di wax nii." Moo ko daal ni ko: "Li ma wax nii réccu ma ci dara, du ma ci masa réccu dara, ndax kat coono bi ma teg nii ba kenn amu woon respect ci man, demoon naa ba bàyyi fi sama njaay lii lépp. Kon nag man li ma ko daal di wax du ma ci réccu dara." Awa daal di ki wax daal ni ko: "Tey jii coono yooyu mu la teg ak yu mel noonu moo tax nga doon ki nga doon tey, moo tax tey jii ñu bëri xam la, ñu bëri am respect ci yow, loo jaay ñu daal di koy jënd." Ci noonu nag Yaa Nogay daal ni: "Ah, Awa mii de ku baax la, ndax kat moom mënoon na maa wax yenn wax yoo xamante si day tax ma gën a mere sama rakk ji, waaye kat tey jii mi ngi may daal di wax, di ma daal di dalal, di wax wax yoo xamante si nii en tout cas wax ju rafet la." Ginnaaw bi loolu jàllee nag, ba ñoom ñaar ñu daal di dem tëdd seenub nekk, taal seenub sondeel comme ni ñu koy baaxoo di defee, nga xam ni ñoom ñaar ñooy bokk di def lépp, ñooy bokk di lekk, ñooy bokk di naan, ñooy bokk di fanaan ak yépp. Ci noonu nag ñu nekk di waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg, ki nga xamante si ni moom mooy Awa daal di koy wax daal ni ko: "Ah, man de daa am lu ma xalaatoon ci suñu wàllum liggéey bi." Ki nga xamante ni Yaa Nogay daal ni ko: "Ah, loo xalaatoon?" Mu ni ko: "Ah, man de damaa bëggoon maanaam ñu daal di dem ca ville ba ci Tundu Yaakaar, suñ demee ba foofu yokkaat li ñuy jaay, jaay lu mel ni jus ak yeneen ak yeneen yu mel noonu." Ci noonu nag ki nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay daal di ko wax daanaka: "Ah sama doom, loolu moom xaalis a koy def di." Moo ko daanaka xaalis a Koy def, mais tey gii gëm-gëm ak fulla jun am ci suñu bopp, waaye tamit ak xalaat yi ñuy xalaat di jéem a xool ni ñu koy daal di avancer lee sunu liggéey, moom moo daal di tax tey gii ñu yegg si fi. Kon jàpp naa ni war nañoo daal di mën a liggéey loolu. Ci noonu nag yaa ko daan ko: "Ah, loolu de xalaat bu rafet la, waaye tamit nañ jéem a def loolu." Ki nga xamante si moom mooy Awa daan ko: "Liggéey moom faaw ñu koy jéem a avancer, di ko jéem a yéegal fu kawe, ba tey gi mën nañoo dem ba daal di taxawal sunu entreprise bu mag a mag." Ci noonu nag ki nga xamante si nii moom mooy Yaa Nogay daal di gën a kontaanaat ci Awa, waaye tamit gën a amaan mbégte ci moom, daal di koy nangul loolu. Ci noonu nag ñu daal di nekk di préparé wu. Bu ñu xëyee di préparé wu, xool naka la ñuy war a daal di def ma daal di mën a dem ci normal. Ñu daal di préparé wu nag. Bi ñu paree, ñu daal di jël seen oto dem wàcc nag ci ville bi di dëkk bi ñuy wax Tundu Yaakaar. Ñoom nag ñi ngi daal di nekkoon ci marché bi, maanaam bi ñu wàccee ci marché bi la ñu daal di wàcc, ñu gis nit ñi bëri lool, nit ñi di raj raj loo, ku nekk di dugg fu ne. Ñoom nag ñu daal di nekk di économiser seenub xaalis, di xool naka la ñu war a daal di mën a def ba li nga xamante si ni moo leen daal di tax a jugee seen dëkk bu ndaw boobu daal di ñëw ci ville bi, ñu daal di koy mën a réaliser. Ci noonu nag ñoom li njëkkoon a nekk seen objectif mooy wut benn chambre boo xamante si ni dinañ ca daal di mën a nekk ngir bu liggéey bu wàcc daal di fay mën a féete. Ci noonu nag biñ ko daal di amee, chambre bi ñu daal di loué nag mi ngi daal di nekk ci digg banlieue bi, maanaam nga xamante si ni foofu fu baax la woon ngir ñu daal di mën a def seeni activité. Ci loolu nag après ñu daal di fanaan foofu. Bi ñu daal di xëyee nag daal di dem nag ci marché bi. Bi ñu demee ba ci marché bi nag, ñuy wër naka la ñu mën a def ba daal di mën a wut fenn foo xam dinañ fi mën a daal di teg seeni bagage ngir daal di liggéey. Ci noonu nag ñu daal di leen di xamal ni fii nii pour ngeen mën fee liggéey, faaw ngeen dem ci ki nga xamante si ni moo daal di jiite marché bi. Léegi nag ñu daal di leen koy tegtal. Bi leen ko tegtalee, ndakate benn maire la. Bi ñu daal demee ba yegg, daal di nuyoo, jàmm sante, daal di koy wax daal di ko: "Ñun de ay gan lañ fii nii, dañoo fee ñëwoon ngir daal di bëgg a def sunu liggéey, maanaam ngir daal di mën a liggéey ci marché bi bu baax a baax." Ki nga xamante ni moom mooy maire bi daal leen wax daan leen: "Yéen lan mooy seenub liggéey, maanaam lu ngeen di liggéey?" Ñu wax ko daan ne ko: "Ñun de ay fruits la ñuy jaay ak li nga xamante si ni moom mooy jus ak yu mel noonu." Ci noonu nag maire bi daal leen wax daal di ko: "Ah, yooyu de ñu ko fiy jaay bëri na, est-ce que ko jaayee dina lii?" Ñu ki nga xamante si nag moom mooy Awa daal di koy wax daal ne ko: "Waaw, ñun nag li ñu jaay moom dafa wuuteeg li ñëpp di jaay, ndax kat ñun lu neex a neex la ñuy jaay. Li ñuy jaay ñoo koy defaral suñ bopp, ay jus naturel la yu mucc ayib." Bi mu ko daal di waxee loolu, maire bi daal ne ko: "Ah, loolu de moom am na solo, waaye léegi loolu naka laay def ba mën koo xam?" Ñu daal di yëkkati li nga xamante si moom mooy benn bouteille, daal di koy jox, mu daal di ñam. Bi mu daal di ñamee daal di: "Ah, lii di moom macha Allah, lii moom neex na lool, te képp ko bëgg a liggéey dañ ko daal di war a jàppale ngir mu daal di liggéey." Mu ne leen: "Ah, xaar leen ma jox leen fenn foo xamante si rek fii di ngeen fi mën a toog di daal di liggéey." Ci noonu mu jox leen benn côté boo xamante si ni may na leen ko ngir ñu daal di fay def seenu jaay. Ci noonu nag ñu commencé nekk di jaay, di jaay, di jaay ay jus yu neex lool, yu mucc ayib. Ñu dem ba am ay clients yu bëree bëri, ba waa marché bi ku nekk di coow seenum jaay: "Ñii de ñooy jaay jus yu neex yi", di ko daal di tudd. Ñu dem ba daal di siiw ci marché bi, ñu ràññee leen lool. Léegi nag amoon ci benn journaliste, moom mu daal di ñëw ngir daal di fas yéenee def ak ñoom li nga xamante si ni moom mooy interview, daal di waxtaan ak ñoom, laaj leen fi ñu jaar ak seenub liggéey ak yu ni mel. Ci noonu nag bi mu daal di defee loolu nag, ñu daal di amal li nga xamante si ni moom mooy interview bi, mu daal di waxtaan ak ñoom. Bin paree, affaire yi moom moo daal di mujjee viral nag, daal di tas, ñu bëree bëri gën leen a ràññee. Entreprise yi commencé woote, ñi nga xamante si ni ñoom ñooy supermarché yi commencé woote, di leen signé ak ñoom li nga xamante si moom mooy ay contrat, ñu leen di defaral ay jus, waaye tamit di leen jaay li nga xamante si ni moom mooy ay fruits. Seen liggéey bi gën a dox, gën a daal di siiw, ñu ràññee leen bu baax a baax. Ci loolu nag Awa daal di jëlaat xalaataat, jëlaat beneen décision ngir daal di koy wax ki nga xamante si nii moom mooy Yaa Nogay, comme ni mu koy baaxoo defee rek. Ci noonu mu daal di koy wax daan ko: "Ah, ginnaaw suñu liggéey dem na ba tollu fii te léegi xàmmee nañu, am nañ ay contrat yu mag a mag, kon war nañoo daal di mën a fexe ba gën a changé ni ñu daal di liggéeyee." Ci noonu nag mu daal di koy wax ni ko: "Dama bëggoon ñu daal di taxawal li nga xamante si nii moom mooy benn boutique." Bi ñu daal di taxawalee seenu boutique, commencé nekk di ko liggéey, jël ay employé, maanaam jël ay jigéen ñu fay liggéey, jël ñeneen ñu fay liggéey di daan seen doole. Ñoom nag seen liggéey boobu gën a siiw, nit ñi gën leen a ràññale, parce que ñoom ñu ngi doon jàppale ndaw ñi nekkoon foofu, daan leen jël di leen liggéeyloo, waaye tamit di leen fay chaque weer. Bi loolu amee nag, ñu dem ba am seen seenu marque bopp, waaye tamit dem ba am li nga xamante si ni moom mooy seenu boutique bu mag, am supermarché bu mag a mag a mag, ñu ràññee leen lool ci dëkk bi, ràññee ñoom seenu jus bu neex. Demoon na ba waa dëkk bi, képp koo xamante si ni bëggoon nga jus bu normal wala nga bëggoon ay fruits yu normal, foofu ngay daal dem ngir ñu daal di la koy jaay. Waaye tamit teg si am ci seen YouTube boo xamante si ni fa daan defee ay émission, daan nekk di waxtaan, di sensibiliser ñi nga xamante si ni ñoom ñooy entrepreneur yu ndaw yi, waaye tamit di leen jox ay conseils bu baax a baax, di leen wax daan ni ñun fii leen jaar, méthode yi lañu daal di jànkonteel, lii la ñu dund ba yegg si fii ñu yegg si nii, di leen gën a encouragé ngir ñu daal di gën a am jom bu baax a baax. Waaye nekk mu nekkoon loo xamante si nii.
Ñu bëree bëri ci dëkk ba kontaanoon nañ ci lool ndax jëf ju rafet jooju nga xamante si ni ñoom ñaar ñoom ñi ngi koy daal di def. Bi ñu continuer noonu nag di def seenub liggéey, di ko wëy, di doxal, di fay seeni employé, ñu dem ba benn jour nag ñu daal di organiser benn conférence bu mag a mag a mag boo xamante si nii dañ caa daal di woo ñëpp, defe ko ci benn salle bu rëy rëy, daal di woo ñëpp ngir ñëw ñu daal di waxtaanee li nga xamante si ni moom lañ daal di jaar ba yegg si fii nii. Bi nga xamante si nii nag bis boobu ñëw na, Yaa Nogay daal di jël kàddu, commencé nekk di waxtaan, di expliquer fi nga xamante si nii moom la daal di jaar, waaye tamit di wax ndaw ñi nga xamante si ni ñoom ñooy door a tàmbali, di élèves yi fa nekk, waaye tamit ak jeunes yi nga xamante si ni dañuy door a commencé liggéey, kani mbir yi amul découragé, gëm-gëm la rek ak nekk ci di ci def lépp loo xamante si ni mën nga ko, waaye tamit daal di am gëm-gëm ci sa bopp. Waxtaan ak ñoom ci yu bëree bëree bëri ci li nga xamante si ni dund na ko ci ay jafe-jafe, waaye tamit moom ak Awa mi nga xamante si ni ku amoon jëm la, waaye tamit ku ko dal di bëggoon lool la. Moom Awa moom nga xamante si ni yaayam daf koo daal di génne woon ak papaam, moom nag mujj na sax daal di leen di gisaat, ndax kat yaayam émission yi nga xamante si ni daanaka gis mu daan ko def ak yeneen ak yeneen yu mel noonu ak siiwaay bi mu siiw, ci la ko daal di fexe ba gisanteeg doomam, daal di koy xamal ni ko man de lii rek laa la bëggaloon, dama bëggoon nga baax rek moo taxoon tey jii ma génn la ci kër gi, waaye nag alhamdulilah maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, wéyal continuer di des fii di def sab liggéey, man insha allahu rabbi dinaa la ñaanal bu baax a baax. Ci noonu moom saa yu amee jot rek daal di dem seeti jiwaat ak yaayam ak tamit di leen nemmeekuwaat bu baax a baax, waaye tamit continuer ab liggéeyam moom ak ki nga xamante si ni moom mooy Yaa Nogay. Lii moo nekkoon histoire bi, nekkoon histoire boo xamante si ni mënees na see jàngatee lu bëri, kani doomu aadama lépp loo xamante si ni nekk na ko na ci daal di jéem a am pastéef, waaye tamit jëm ci am gëm-gëm kani mbir mi lu mu daal di metti metti rek mën naa daal di mujjee fu neex, waaye nag lépp loo xamante si ni dafa dara daal di neexe ji ëllëg mën naa jaar ci ay torof torof, waaye tamit ak ay jafe-jafe yu métti métti. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi ngeen daal di may jox seen xalaat, naka ngeen gisee histoire bi, ban jàngat ngeen daal di ci am. Di leen wax tamit bu fekkee abonné goo leen ngeen daal di abonné, su ngeen abonné pare daal di activer cloche de notification bi, maanaam am na benn cloche bi génn ci wet gi ngeen daal di koy bës laal bi ci kaw mi toutes les notifications. Loolu mën na leen dimbali ba buñ dugalee suñu histoire ngeen daal di bokk si ñi nga xamante si ni yéen a koy daal di njëkk a jot. Kon ba beneen histoire bi ñu jëm, jërë ngeen jëf.